Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp te di leen siyaare, di leen ndokkeel ci weer wi ñu ne ak bis guddi gi ñu dëgmal. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Sëñ Modou, foofu nga daanele muy laaj bi nga samp, loolu laay tuddee défi bi nga xam ne moom la ñu war a relever, ndax dañ ne dañuy waxtaan ci perspective yi, mooy ëllëgu Touba. Waaye soo bëggee xam perspective yi, foog nga xam lan mooy jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk suñ kanam, nga xam ne solution yi ñu ciy indi moom la ñuy woowee perspective. Jafe-jafe yooyu nag, jàpp naa ne benn rek la boo xam ne day jur yeneen. Benn bi mooy démographie la, maanaam mbooloo moo xam ne day bàbbeeku jëm si Touba, wala Touba di màgg jëm fekk si leen. Loolu nag mooy jur soxla yoo xam ne soxla yu bees lay doon, ndax lu Touba daan am benn mu doy ko, bu mbooloo mi yokkee loolu, nga xam ne kon dañuy soxla ay fajukaay, dañuy soxla ay marché, dañuy soxla ay yoon, dañuy soxla ay bërëb lu bare bari loo xam ne mbooloo mi yokk mooy tax soxla boobu dikk. Kon ci ëllëgu Touba, lan mooy li nga xam ne war nañ koo teg wala ñi ngi koy teg ngir mën a jàmmaarloo ak jafe-jafe boobu? Bu doon da nga koo laaj ci réewum Sénégal, damay dem xool kii fi nekk di président de la République, ma xool lan mooy politique am. Nga xam ne moom nee na am na lu mu woowee plan Sénégal émergent, defe naa nga xam ne ci la tënk li mu nam ma liggéey ci Sénégal ci at yii di ñëw. Noonu rek laa def itam ci dëkk bii di Touba, xool Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk, lan mooy gis-gisam ci ëllëgu Touba. Ci sama jàngat, mu mel ne am na ay joxañ yoo xam ne def na ko. Ma jàpp ne bu ñu ko toppee danañ mën a gis ay solution yu baree bari, ndax bi Sëñ Mountakha dikkee, li mu njëkk a teg bokk na ci ab université. Université boobu dañuy fu ñu sàkkoo xam-xam la, waaye ni ko sëñ Mamor indee sànq, xam-xam du lu bees ci Touba. Sëñ Mountakha indiw fi xam-xam, université bi indiw fi xam-xam. Li bees mooy ubbeeku goo xam ne université bi indi na ko ci, muy ay xam-xam yoo xam ne jàpp nañ ne yu bees la ci Touba, muy ay xam-xam yoo xam ne jàppoon nañ ne boo jàngut tubaab xëy na doo ko mën a xam, muy jëm ci wàllu agriculture, wàllu science, technologie, nangam ak nangam, ñu indi ko Touba. Man joxoñ boobu damay jàpp ne ab joxoñ la jëm ci li ñu woowee expertise, ndax bari na jafe-jafe yu am yoo xam ne amaana li koy gàllankoor maanaam bañ a nekk am koom. Bu ñu jëlee rek misaal ci problème mu jafe-jafe ndox, moo xam ndox muy taala wala ndox mu manqué, li koy jafe-jafe bi dëgg-dëgg nekkul ci dañoo amul koom muñ ko, ndax Sëñ Mountakha ku ñëwoon ne ko indil ko rapport ne ko nangam mooy tax problème yi jeex, loolu kon du taxaw. Waaye jàpp naa ne ñàkk xam-xam bu leer ci mbir mi bokk na ci li nga xam ne mooy tax jafe-jafe yooyu di am. Kon université bi ab joxañ la ci nañu gën a jox gëdd wàllu expertise, wàllu xam-xam ci lépp, bépp naal bu ñu naal, bépp liggéey bu ñu liggéey, ñu jiital ci ay expert. Experts yi nag ak fu ñu mën a jóge, muy ubbeeku gi mënoon wax sànq, fu ñu mën a jógee rek Touba soxla leen, ñu indi leen ngir ñu mën a jàpp ci liggéey boobu. Loolu jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne danañu dimbale bu baax a baax ci liggéey boobu, te Sëñ Muntaxa moo teg xalaat boobu. Beneen joxañ boo xam ne ba léegi Sëñ Muntaxa joxañ nañu ko mooy ay weer ci ginnaaw woolu na état bu Sénégal ñi nga xam ne ñoo leen fi teewal ci wàllu sécurité, muy police ak gendarmerie, jébbal leen sécurité dëkk bi. Loolu ba léegi ab joxañ la muy sunu diggante ak état, ndax am na lu ñenn ci waa dëkk bi di wax, mooy ne dañoo Touba wër te soxla état, wala Touba mënal na boppam nangam ak nangam. Fekk demeewul noonu. Maanaam Touba mënut a ñàkk a jëflante ak état. Li ñu war a teg ci taabal ji kay mooy sunu jëflante ak état naka la war a demee. Kon rapport boobu defe naa ne mënuñu ko ñàkk a teg, ndax am na ci loo xam ne Touba mënal na ko boppam, waaye am na ci loo xam ne ala kulli alin faaw état bi dana ci jàpp, faaw état bi dugal ci loxoom. Loolu ba léegi di duggaat ci li ñu doon wax sànq, li nga doon laaj bi nga doon samp ci wàllu production, ci wàllu industrie, mën nañ ko waxee noonu. Day mel ne état bu Sénégal, Touba moom loolu bokkul ci li mu jàpp ne war na fi am. Nga xam ne li Touba di màgg màgg, li Touba di rëy rëy rëy, amul benn politique état boo xam ne Jëm na ci nu ñuy fexee ba yokk production bi ci Touba, amu fi. Loolu jàpp naa ne ñoom yaakaar gi ñu yaakaar ne Touba moom dëkkub diine képp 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 la, moo waral lu mel noonu. Nga xam ne ñoom jàpp nañ ne daal Touba moom li ñu war a dox seen diggante ak ñoom mooy màggal ba màggal ñu ñëw dimbale sëriñ si ci màggal gi, buñ noppee dellu ba déwén. Nga xam ne daal xalaatuñ ne Touba ay nit ñoo, maanaam ni suñ Mamour am di waxee léegi, lu man 3 millions yi sénégalais lañ ñoo xam dañoo bokk ci réew mi, am fi ay àq, am fi yelleef. Lépp lu nguur gi di def dañ ca war a gis seen bopp. Waaye waruñu leen jàppee ñoo xam ne rek amuñu benn soxla bu dul jumaa ji rek mooy seen yitte wala jàngi xasida ak yooyu. Waaye comme dafa am ñu fi yeewoo, am lu ñu soxla, état bi loolu da ko war a xam. Bu ko defee kon suñu diggante ak état bi lu ñu war a xoolaat la, ay rapport lu ñu war a définiraat la. Donc loolu jàpp naa ne dina bokk ci perspective yi nga xam ne danañu dimbale bu baax a baax ci défi yooyu nga xam ne moom la ñuy jànkonteel. Waaye beneen joxañ boo xam ne sëñ Mountakha joxañaan nañu ko mooy ginnaaw bi mu defee loolu, woowaat na Baye Fall yi, jébbat leen li nga xam ne moom la fi tere. Xam ne loolu moom mooy jëm ci wàllu, su ma mënee wax, développement spirituel. Nga xam ne moom du mbirum économie rek ko yitteel, waaye itam cosaanu Tuubaa moom mooy defar nit ki. Maanaam sëñ bi bi mu koy sanci, fu mu làqatoo di fa defar aw nit la ci jublu woon. Kon defar nit googu mooy jële fi lépp loo xam ne lu bon la. Taxawaay boobu ci sëñ Muntaxa am, nga xam ne ginnaaw bi mu ko séddalee, ndax bi man damaa jàpp ne woo gi mu woo police, gendarmerie, jox leen sécurité bi, woowaat Baye Fall jox leen li muy tere, ñu bari dañoo jàpp ne da koo jëlee ci joxaat ko nii, waaye day ñaari mbir yu bokkul. Ndax sécurité moom état rek moo ko mën a yor. Amaa nag li nga xam ne moom la ñuy tere ci dëkk bi moom Touba rek lañ koy teree. Loolu état mënu koo yor, état mënu ci dara. Moo tax mu jël ñoo xam ne ñoom gëm nañ ne loolu waru fee mën a am, mu jox leen liggéey boobu ngir ñu saytu ko. Kon loolu ab joxoñ la boo xam ne dañ ko war a topp. Ni ñu koy toppee mooy xool ñooñu nga xam ne sëriñ bi jox na leen liggéey bi, nu ñu leen di dimbalee ci wàllu formation masalan, maanaam ñu gën leen a former ci wàllu ordre, maanaam naka la ñuy fexee ba li sëñ bi bañ ci dëkk bi bañ fee am te xëy na loraange du ci juddoo. Loolu defe naa ne mooy li nga xam ne ci wàllu woowu fa la liggéey bi war a jëm. Waaye sëriñ bi amaat tamit leneen loo xam ne joxoñaan nañu ko, te mu nekk ay mbokki taalibe yoo xam ne dañoo jug ci seen pasteef ak seen pas-pas sumb ko, muy Touba ca kanam ak yu mel noonu, mu ànd ak ñoom ci loolu. Loolu nekk loo xam ne li muy wane rek mooy murid yi nekk dëkk Touba wala boog waa Touba bokk, ñoom ñoo war a kenn ku nekk xam ne li jagal Touba ci yow la war a jóge, maanaam kenn bañ a xaar kenn ci dara. Da wax naa léegi ne état danañ ko soxla ci lu baree bari, waaye li nga xam ne moo ëpp a def mooy xaar état. Xaar état mooy boo gisee jafe-jafe nga jàpp ne état ko war a def, nga téye say loxo. Waaye kenn ku nekk boo xoolee ne fii kat am na jafe-jafe, lii manqué na, wala lii ni ma doon doxee doxewu ko, nga jël ay initiative, muy esprit d'initiative bi nga xam ne moo am ci kuréel yu mel ne Touba ca kanam. Loolu bu yaatu woon ci ay domaines yu baree bari, waaw, ndax xëy na Touba ca kanam am na ay domaines yu mu ciblé, waaye bu ñeneen ciblé woon yeneen i domaines yoo xam ne ñoom itam ci la ñuy liggéey, loolu dana gën a yombal liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi di liggéey. Kon daal sëñ Modou, maanaam ay piste ngi noonu yoo xam ne jàpp naa ne ki nga xam ne moom mooy définir politique bu Touba, ndax bu doon réew mi dañ naan njiitu réew mi moom mooy définir la politique de la nation, waaye dëkk bii di Touba itam sëriñ bi moom mooy définir politique Touba, maanaam moom mooy joxañ ni mu bëggee Touba doxee nii. Te loolu moom desu ci ginnaaw. Xëy na bu dee ñun suñu gouvernement yi dañuy bind lu baree bari di jëf lu néew, moom nag day mel ne day jëf lu baree bari di bind lu tuuti, wala sax di bañ a bind. Xam ne kon muy pasteefu solo jëf ci yoonu murit, nga xam ne xëy na lu bari duñ ko théoriser, waaye dafay nekk nii nga gis ko teg ci, mën cee teg sa dama. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne moo ëpp solo te moo jar a wëyal ngir jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel ñu mën koo am ne bu ñu ko songee am soobee Yàlla.